Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois pour wax ci li nga xamante ni moom moo concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax sur une problématique qui date de très longtemps, muy le problème de la justice sénégalaise. Dañu ko yàgg a jooy, mu nekk loo xamante ni lu ñu yàgg topp la depuis bu ñu amee indépendance ba léegi. À chaque fois sénégalais yi dañuy wax ne justice bi, exécutif bi daf koy manipuler, maanaam bras armé wu exécutif bi la pour muy dal ci kaw ay adversaire politique am. Bi fi Senghor nekkee, utiliser na justice dal ci kaw Mamadou Dia ak ñoom Valdiodio Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, tëj leen ci kaso bi, jiiñ leen ne dañ ko doon coup d'état. Waaye ba tey Senghor xawoon na tane tuuti ndax exagéré wul woon. Ci jamonoy Abdou Diouf daan na utiliser justice di tëj ay adversaire am politique am, rawatina ak le président Abdoulaye Wade. Waaye ba tey masul exagéré ndax ay trouble à l'ordre public la, manifestation yoo xam ne autorisé wuñ ko woon quoi. Waaye da doon dem kaso ay 3 weer, 4 weer ba 6 weer, mu génn nekkaat ci ay activité am. Bu élection ñëwee mu nekk candidat. Ci temps yi Abdoulaye Wade, moom mi nga xam ne dund na injustice ci temps yi Abdou Diouf, moom it bi mu ñëwee am na ay adversaire politique am yoo xam ne utiliser na justice dal ci seen kaw, ku ci mel ni kooku di Idrissa Seck, te moom moo ko yar sax ci wàllu politique. Waaye amoon na erreur te moom reconnaître na ko, moom Ablaye Wade, ndax humilité bu mu am, taxaw ne dañ ko nax. Mooy ñoom Mahmoud Saleh ñi nga xam ne ñoom ñoo wër Macky Sall tey, ñoom ñoo waroon Ablaye Wade ci jamono jooj di ko jaxase ak Idrissa Seck, naan ko ay coup de temps rampant yeeg lu nekk ñu wax, jaxase ko ak Idi ba mu dàq Idi ba tëj ko ci kaso bi. Waaye Ablaye Wade, luñ ko manti reproché, am na ay nitam yoo xamante ni tey tëjoon nañ leen ci kaso bi, protégé wu leen woon, ku ci mel ni Madibo Diop bi nga xam ne moo nekkoon ASER, ñooñu ñëpp tëjoon nañ leen ci kaso bi. Waaye ki nga xam ne moom mooy Macky Sall tey, bi mu ñëwee mbir mi dafa gën a pire. Rupture bu ñu doon séentu ci un président qui est né un an après l'indépendance, gisuñ ko ci moom. Bi mu ñëwee moom dafa battre recordu ses prédécesseurs ñi ko jiitu woon, muy Senghor, di Abdou Diouf, di Ablaye Wade, ci utiliser justice di dal ci kaw ay adversaire am, ci utiliser justice di empêcher nit ñi pour ñu bañ a nekk candidat, di utiliser justice di def ay règlement de compte am, di utiliser justice di dal ci ay activistes, ba pare nag di protéger ay nitam yoo xam ne ñu ngi def lu gën a bon, lu gën a ñaaw, lu gën a yées, lu gën a flagrant, di ko defee ci façon boo xam ne dafa mel ni sax maanaam day ñaawal Sénégalais yi, wan leen ne leen yéen faalewuma leen, du ngeen dara. Ba pare justice bi ñàkk fayda, war a am seen indépendance bopp, war ko arracher seen bopp, ñu nangu ko parce que c'est le président du Conseil supérieur de la magistrature, c'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires. Day jël ay nitam placer leen, def leen ay président cours et tribunaux ngir ñu koy defal sale boulot, maanaam jël justice bi daal def ko une arme contre ses adversaires. Te xeebul kenn nag, xeebul liveur, xeebul activiste, xeebul sax koo xam ne day def message ci benn groupe WhatsApp, wax fa benn wax, ñu jàpp ko tëj. Daloon na fi Ami Collé, te moment bi muy dal Ami Collé noonu, Penda Ba bi nga xam ne day wax ne moom APR la bokk, di dund affaire de neddo ko bandum, loolu moo waral mu jël téléphone am di saaga nit ñi, parce que jàpp na ne président Pël moo fi nekk, moo tax ñu contre ko ak yooyu. Di wuyoo ne Agnam la dëkk, ci dëkk Farba Ngom nga xam ne moom mooy maire ba, dégg naa sax ñu ne jarbaatam la. Jël téléphone am saaga toute une communauté, loo xam ne mën na indi guerre, moo indi woon guerre Rwanda, mooy Hutu yi ak Tutsi yi, seen guerre bu métti boobu nga xam ne des milliers de personnes ñoo ci dee. Te mu ngi jógee woon ci benn rajo bu ñuy wax la rajo des Mille Collines. Benn nit toog fa wax comme wax ju Penda Ba wax, dëkk ba tàkk, ñuy raayante rek. Biñ paree sax ñoom rëccu nañ ko. Léegi Penda Ba bu wax wax ju rëy jooju noonu, Moom kenn defu ko dara. Def nañ ay simulation di ko tëj tëjlu, xam nga. Fekk boobu ñu ngi tëjoon Ami Collé, moom ñu bëgg ko bàyyi boole ko ak Ami Collé ak Ouleye Mané bi nekk chroniqueur judiciaire ci émission Blanche boobu noonu Pape Ndiaye di animé ci Walfadjri tous les mardis. Ñu bàyyee ndoor leen. Ndekete boobu dañoo bëggoon a rawale Penda Ba parce que dañoo jàpp ne dafa nekk ci danger. Ñu utal ko passeport diplomatique, génnee ko réew mi, dem utal ko asile. Ba léegi kenn déggatul Penda Ba. Te Macky Sall moo def loolu. Léegi képp koo xamante ni tey ci Macky Sall nga bokk, yow mën ngaa def lu la neex, justice bi duñ la def dara. Dafa mel ni procureur am bi ak ay juge d'instruction yam ak doyen des juges am, même magistrat du siège, dafa mel dañuy toog ñoom i neen di waxtaan ak exécutif bi, soit Macky Sall ak ministre de la justice am, ne leen daal képp ku bokk APR daal, wala nga bokk Benno Bokk Yaakaar, wala ngay jàppale Macky Sall, yow lépp loo def bu la kenn def dara. Waaye képp koo xam ne àndoog Macky Sall, boo sëqatee sax nañ la jàpp ñu tëj la ci kaso bi. Dafa mel ni benn ordre la boo xam ne moom lañ jot ñoom, jël li nga xam ne moom mooy code pénal ak code de procédure pénale sànni fële. Seen yoon nekkut ci droit, seen yoon nekkut ci loi, di def lu leen neex. Ci Macky Sall lañ gisee ay député yu am immunité parlementaire, ñu leen di jàpp di leen tëj. Bëggoon nañ ko def président Ousmane Sonko, bëgg ko patam patamee pour convoquer ko mu ñëw rek ñu tëj ko sans lever immunité parlementaire am. Moom mu résister, bañ, oote xeex ne nañ jàmmaarloog Macky Sall parce que il ne connaît pas la loi ni le droit, il ne connaît que le rapport de force. Ñu dem ak moom ci rapport de force bi, gagné rapport de force ba mu wax ne moom day fayu fi mu nekk nii. Un président boo xam ne day dem di jënd ay armes de répression contre son peuple pour di préparer xeex guerre. Pour lan? Pour daaneel benn adversaire politique. Pour lan? Pour bëggoon a jàpp benn adversaire politique, tëj ko ci ay fen ak ay caaxaan en complicité avec la justice. Kooku riposte ak ñi mu àndal, duma leen, mu génn di menacer naan day fayu. Kooku c'est un danger, ce président là. Jël na fi Mame Diarra Fam, Déthié Fall, Ahmed Aïdara, nekk ay député élu du peuple, am immunité parlementaire, jàppuñu leen ci flagrant délit. Waxuma la dara, waaye lu ñàkk fayda lañ leen jàppee. Te police amul woon benn prérogative wala benn sañ-sañ ba taxaw naan di leen di interpeller. Si lan manifestation bu am ñu génn nii manifester wuñ sax de, demuñ si place bu ñuy interdire manifestation, bu ñuy place de l'Obélisque, jàppee wuñ leen fenn lu dul kenn ki Déthié Fall, ñu ngi ko jàppee buntu permanence am, ñëw jàpp yóbbu. Mame Diarra Fam di dem kër Barthélémy Dias, ñu jàpp ko yóbbu. Ahmed Aïdara génn buntu meereem, ñu jàpp ko yóbbu, dem tëj leen ci kaso. Te manifester wuñ, même buñ manifester woon sans autorisation sax, amuñ droit jàpp leen parce que ay parlementaire lañ, ay député lañ, dañoo am immunité parlementaire. Macky Sall def na fi loolu en complicité avec la justice. Récemment ñaari député yi ñuy wax Massata Samb ak Mamadou Niang, mais Macky Sall jàppalu na leen ci lan? Ci Amy Ndiaye Gniby, une dévergondée qui ne représente rien. Kooku lañ mbéj te moom moo provoqué député yooyu bañ mbéj ko, kenn ki weq ko, ñu dem fen defar seen certificat médical ne ndaw si dafa ëmb pour bëgg a taqal député yooyu. Même yooyu yëpp bu amoon, kenn waru leen a arrêté parce que ay député lañ, dañoo am immunité parlementaire, waruñ leen a arrêté di leen tëj te levé wuñ seen immunité parlementaire. Mais comme ay député opposition bi lañ, ñu jaay leen doole, yónni waa GIGN, ñu leen di wër ci dëkk bi mel ni kuy wër ay bandi, ay délinquant, te ñooñu duñu ay bandi. Xeex yàgg na am ci Assemblée nationale, ñu jàpp leen tëj leen kaso. Léegi dañuy perdre après seen mandat parce que dañ leen a condamné 6 mois. Mu nekk loo xamante ni maanaam dafa jéggi dayoo, kenn mësu kaa gis. Te jamono jooju noonu am na yeneen député Benno Bokk Yaakaar yu taxaw ci hémicycle bi Def lu gën a graaw, wax lu gën a graaw, comme li ñu jàppee Massata Samb ak Mamadou Niang. Député bu ñuy wax Matar Diop, moom dafa wax Antoine Diome ne ko léegi suñu adversaire yi, xeebal lacrymogène, xeebal liif, demal nga jënd ay buum, jënd ay chaîne, ku fi dof doflu dañ lay takk ba nga dëgër, yóbbu la ba ci digg géej, ñu tëmbal la foofu, jën yi lekk la. Noonu la ko waxee. Appel au meurtre. Kooku dañoo waroon na ñëw jàpp si ko parce que loolu flagrant délit la, appel au meurtre. Ko kenn defu ko dara parce que Benno Bokk Yaakaar la bokk. Beneen député bu ñàkk fayda, di mag mu ñàkk jom, mu ñàkk fayda, ñu koy wax Cheikh Seck, taxaw wax ak opposition bi ne leen: nous allons marcher sur vos cadavres en 2021, en 2024. Nee na en 2024 nous allons marcher sur vos cadavres, yéen opposition bi. Loolu appel au meurtre la, dinañ leen rey pour mën a am troisième mandat. Loolu ci jublu woon. Kenn defu ko dara, kenn waxu ko dara. Aliou Dembourou Sow taxaw na fii oote génocide, boddante ci biir xeet comme lu amoon Rwanda. Mu ne képp koo xamante ni dangaa bañ troisième mandat wu Macky Sall, na pël yi, waxul militant wu APR yi ak Benno Bokk Yaakaar de, na pël yi, benn xeet la oote, xeet bi Macky Sall yi bokk, na pël yi jël ay jaasi pour xeex ak ñi nga xamante ni dañuy bañ troisième candidature ak troisième mandat bi nga xam ne c'est illégal. Donc moom génocide la oote, kenn defu ko dara. Récemment Ahmed Suzanne Camara génn na fii ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, appel au meurtre encore. Kenn waxu ko dara, procureur owu ko, kenn defu ko dara. Ay loolu bu ko benn opposant defoon, ku noon procureur doo fanaan ci lal te yónniwul gendarmerie wala police ñu jël si la, ay force de l'ordre. Nit ñi di ci wax naan Ahmed Suzanne Camara li mu wax ñaaw na. Xool mu génnaat ci lendemain bi réitérer ses propos, ne je réitère mes propos, man maa ko wax, Ousmane Sonko dañ ko war a rey, il faut l'abattre. Mu jël fenn. Fulbert Sambou dee, Didier Badji ñun dafa disparaître, ñëpp am lu seen xel dem, te ñëpp xam nañ ni mu demee, xam nañ li xew, parce que mënoo nekk militaire, nekk ci service renseignement militaire bi, jékki-jékki rek ñu ne yow dee nga, te amul enquête, amul dara, déggoo armée bi génn, waa DIRPA wa communiqué ci, parce que ñemewuñ ko. Xam nga gendarme bu disparaître Didier Badji, te gëm naa ne ko kenn dootu ko gisati, moom it gendarmerie génn, defuñ ci communiqué, waxuñ ci dara, ñëpp di ngun-ngunee affaire bi ci suuf. Fadilou Keita bind ne j'espère qu'ils ont pas tué mon frère. Ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Ahmed Suzanne Camara génn ne ñooñu dañ leen a rey parce que dañoo laale ci fuitu enquête interne bu gendarmerie bi. Kenn defu ko dara, te Fadilou Keita dafa bind nii rek, moom wax ci, ñu jàpp ko, tëj ko. Kon xam ngeen ne loolu dafa flagrant, dafa maanaam dafa ëpp, dafa jéggi dayo. Ci Macky Sall lañ gisee nit ku dugg ci réseaux sociaux yi, commenté, dugal emoji, mooy ree yooyu noonu, muy Ousmane Diagne, ñu jàpp ko, tëj ko, parce que Macky Sall moo menacé woon Ousmane Diagne Kaffrine, ne dafa am ñu nekk ci internet di kaj-kaj yi, foog na ñoo moom réew mi. Mais loolu, un président ne doit pas parler comme ça, di wax di màttu soxor, yéene woon nit ñi lu dul lu bon. Ku àndut ak yow rek, yow soit dee nga koy yéene mu dem ci bàmmeel, wala nga tëj ko ci kaso bi. Bu dee sax yow sa yoon nekku ci, parce que Imam Ndao dee na fi, jàllewu ko, lijjantiwu ko. Jàpp na ne ku faral Ousmane Sonko wala kuy jàppale Ousmane Sonko, yow dee nga war a def, moom yoonam nekkul ci yow. Jàpp ñoom Ndongo Diop tëj, jàpp Pape Alé Niang tëj, ci lan? Ci informer ay citoyens sénégalais.
Te am ci droit nekk un journaliste d'investigation. Mu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Kooku génn dugg ci benn live Mollah Morgun wax, mu jàppaat tëjaat. Kooku di xeex ci benn façon yam, mooy grève de faim, donte dafa xaraam. Jàpp ñoom Diop Taïf tëj ci kaso bi. Ci lan? Ousmane Sonko doon uyu ji tribunal, muy filmer, ñu ne ko dangaa filmer miiru prison bi. Mais su fekkee loolu dañ koy tere, mais nañ ko wax na ko, mais yow lii c'est interdit, beneen yoon boo ko defatee dinañ la jàpp. Mais jàpp nañ ko tëj. Te dañ lay jàpp ci loo xam ne flagrant délit lañ la waroon a yóbbu jugé la, mais nee na dañuy ubbi instruction wala ñu ne sax dañ lay yar. Mais kaso kan moo ci yaree nit? Loolu fan la am? Kaso boo ci dugal nit da nga war a am ay preuve yoo ko war a mën a dugalee foofu noonu, wala loo xam ne dafa nekk ci code pénal bi, ñu ne kat lii nii kat la def moo tax ñu tëjee ko lii, ba pare nga jaarale ko ci yoon. Soo ko waree àttee flagrant délit, nga àttee ko flagrant délit. Mais dañ lay jàpp parce que enel nañ la, yàgg nañ la rëbb, dañ lay jàpp rek dem tëj ci kaso bi. Récemment Nit Dof daf na fi benn live mer saaga, te Nit Dof dafa saaga rek, ñu jàpp ko yóbbu ko commissariat, def ko garde à vue 5 jours pour toroxal ko. Garde à vue 5 jours parce que Ousmane Sonko la àndal, parce que dafa engagé wu. Laataa lool bëgg na def concert, ñu interdire ko concert bi. Tëj nañ ko nii ci kaso bi ci lan saaga, te bu ñu paree jéggalu na. Ak ñeneen ak ñeneen. Xoolal soxna Ami Dia, lan lañ ko jàppee? 50 000 yu mu doon collecté pour ay cotisation waa Pastef. Ñu ne leen yéen da ngeen di préparer pour def ay actes terroristes, ñu tuddee leen force spéciale, ne ñooñu ay terroriste lañ. Soxna Ami Dia lan moo ko def terroriste? Yaay jàmbur nga jàpp ko tëj ci kaso bi, dem nekk ak sa jabar, nekk ak say doom di gundaandaat. Xam nga loolu dafa c'est inhumain. Pour lan? Pour conserver pouvoir. Pour lan? Semer la terreur ci dëkk bi, nit ñi ragal la ba yow li nga bëgg a def nga def ko par force, kenn du ñemee wax. Jàpp Ousmane Diatta tëj ci kaso bi te deful dara, di ko jiñ rebelle parce que ñu ngi ut dossier ci Ousmane Sonko. Jàpp François Mancabou dóor ko ba mu dee, procureur bi génn di fen naan dafa mbëkk ay miir, naan dinañ génnee benn vidéo, ba léegi génnewuñ vidéo. Loolu yëpp ay fen la, ba léegi waxaatuñ ci. Pendant ce temps nag waa APR yi am na ñoo xam dañ leen épinglé ci, maanaam ay corps de contrôle ñoo leen épinglé ne ñii dañoo sàcc ay milliards sénégalais. Ba léegi ubbiwuñ ci information judiciaire. Procureur Bassirou Gueye bi mu nekkee ci parquet bi, bi mu nekkee procureur de la République, am na ay dossiers yu bari yoo xam ne dañoo épinglé waa APR yi, ubbiwu ci benn, yoo xam ne OFNAC mooy 94 milliards yi, ay dossier Cheikh Omar Anne, ay dossier 29 milliards bu Mame Mbaye Niang, bu Siré Dia, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waa APR yi ñu ngi koy def ci ay wax, ci ay jëf, te du mujj fenn. Mais Bougazelli dafa def crime bu mag, un crime économique. Bougazelli c'est un délinquant économique. Trafic de faux billets lañ ko jàppee, flagrant délit, tëj ko 6 mois, génne ko. Te ñi mu bokkaloon deal bi ñooñu ñu ngi kaso ba léegi, parce que lan la? Macky Sall la àndal. Loolu dafa jéggi dayoo. Yow soo ànd ak Macky Sall, yow tu es en sécurité. Maanaam dëkk bi boo àndut ak Macky Sall, yow nekkoo ci sécurité. Yow à tout moment rek yow mën nga dem kaso. Te tey bëri na ay prisonniers politiques yu nekk ci kaso bi yoo xam ne contre Macky Sall moo tax ñu nekk ci kaso ba. Bëri na ñu ànd ak Macky Sall tey def ay njombe, ànd ak Macky Sall moo tax ñu leen di protéger. Xoolal Aliou Sall, rakkam dañ ko tudd ci 6 000 milliards. BBC nekk une chaîne de télévision très crédible, def ci enquête ba affaire bi leer nañ, ñu setal ko, def dossier bi non lieu. Mamour Diallo tamit même chose, sans suite ci 94 milliards yi.
Mamour Diallo boobu dem na dafay venger wu ci Ousmane Sonko, instrumentaliser benn xale ne pour mu jiiñ ko viol. Mbir mi ni mu demee leer naññ, xam ne complot la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy témoins yi ñëpp setal le président Ousmane Sonko, te témoins yooyu yëpp dañoo jege Adji Sarr. Bu doon dëgg la, Adji Sarr la ñuy faral. Ndeye Khady Ndiaye, madame Tall, Mama Ba, Ibrahima Coulibaly, jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye bi. Léegi nag li nga xam ne moom mooy pièce maîtresse, li nga xam ne si la ñuy xamee ndax nit dafa violé wala violé wul, mooy certificat médical bi. Leer naññ. Docteur Alfousseynou Gueye, Mamour Diallo di ko oo, moo Gabi Sow di ko teg pression pour mu jox leen certificat médical bi li ci nekk, parce que jàppoon nañ ne mën na leen defal sale boulot, comme moom mooy gynécologue jabaru Gabi Sow, Gabi Sow moom mooy seen avocat tamit. Ñu koy persécuter, di mbëkk ay otoom, di ko oo, di ko menacer, yónnee ko xaalis. Loolu yëpp leer. Alfousseynou Gueye ñu convoqué ko moom it ci doyen des juges, mu dem wax loolu yëpp, am ay audio yu génn, mu leer naññ. Ñu ne ñoom duñ sukkandiku ci ay audio, seen yoon nekku ci. Ousmane Sonko yóbbu enquête interne de la gendarmerie, ñu ne il s'en fout, seen yoon nekku ci. Waa loolu ban justice la ci àdduna bi laay laaj. Benjamin Mendy nekk benn joueur bu nekkoon Angleterre, ñu jiiñ ko 7 viol, mu yàq carrière am, ñu résilier contrat am, mais justice bi dafa ko setal ci six yi en attendant léegi ñu xool septième bi ndax dëgg la wala déet. Setal ko wecc na ko toppee wuñ la dara, parce que dañuy sukkandiku ci ay témoin, ba pare sukkandiku tamit ci ay certificat médical. Mais ban dëkk laay laajte ci àdduna bi si la ñuy jiiñee nit viol, certificat médical ñëw ne kii kenn violé wu ko, ñu ne dossier bi dañ koy yóbbu chambre criminelle pour àtte ko? Fan la am? Maanaam dictature yi sax yu gën a mag ci àdduna bi, bu ñu la fa jiiñee viol, docteur bi bu génnee certificat médical ne viol amut, yow dañ lay bàyyi. Dans les plus grandes dictatures laa la wax du monde, même Corée du Sud laa la wax, bu ñu la fa jiiñoon viol laa la wax de, ah, bu certificat médical bi génnee yow kenn dootul toppati dara. Dëkk yooyu sax seen justice sax moo tane justice sénégalaise bi. Maanaam parce que Ousmane Sonko la, Macky Sall bëgg na ko écarter, justice bi lay wax na leen jàppale leen ma ñu éliminer Ousmane Sonko mu bañ a nekk candidat, parce que bu nekkee candidat daf may gagner. Jox leen xaalis, jox leen ay terrain, jox leen alal, ñuy éliminer nit ñi. Waa léegi ngeen ne dëkk boobu nag am na justice. Man bala ñoo dee seen naafeq yi ñu recruter yóbbu leen ci télévision yeeg ñu naan ay chroniqueur lañ. Temps yi maa ngi gis seen TV di def liggéey bu salte. Am nañ ay recrues yu bees quoi, ay cadet rek, ay xawma Saliou xawma nan bokkut ak Sëñ Saliou Gueye. Sëñ Saliou Gueye moom kenn amul fayam, nit ku baax la, nit la koo xam ne vraiment dëgg rek moo ko yitteel. Te bu ko neexoon mu dem ànd ak seen clan yooyu noonu di saaga Ousmane Sonko, ñu koy fay xaalis, parce que xaalis bu bari lañ leen di fay. Ñu ngi fépp ñu tasaare leen pour ñuy charger Ousmane Sonko naan na dem uyu jeeg, c'est-à-dire nangam nangam, dem recruter ay soi-disant sëriñ, ñuy wax ne ay sëriñ lañ, te man gisuma ne sëriñ lañ, parce que sëriñ doo gis ay fen ba pare di ci ànd. Dëgg rek nga war a àndal, waroo àndal leneen lu dul dëgg. Ak nit ki lu mu manti doon, bu nekkee président lu mu manti doon, ku nekk ñu ngi lay instrumentaliser, ay communicateurs traditionnels, ay membres société civile contre président Ousmane Sonko, di wane ne Sénégal am na justice, te ay fen la. Sénégal ku wax ne am na justice da ngay fen, waxoo dëgg. Man maa ko wax nag, képp ku wax ne Sénégal am na justice da ngay fen, waxoo dëgg. Justice bi la Macky Sall def abattoir am pour di rendi ay adversaire politique am, parce que dafay bëgg dem élection te di tànn ñi ko neex. Képp kum ragal ne su ngeen demee élection nga gagné ko rek mu éliminer la, te élection yi di ñëw amul droit bokk ci. Ba pare nag bëgg a éliminer ki nga xam ne am na droit bokk ci, di ko jaarale ci justice. Loolu ngeen jàpp ne nit ñi war nañ ko nangu. Sénégalais yi, yéen ñëpp da ngeen a war a xeex contre loolu, parce que dëkk bi dafa war a am justice.
Ay ñetti juge ak ñeenti juge ak juróomi juge ànd ak Macky Sall di toroxal nit ñi, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, loolu dafa war a jeex ci Sénégal. Ci lan? Parce que jox nañ leen ay avantages ak ay privilèges, ñuy sacrifier nit ñi, di yàq seen àdduna. Magistrat yi seen doole dafa jéggi dayo, dafa mel ni ñoo gën Sénégalais yi. Procureur dooleem jéggi na dayo, ku mu bëgg a jàpp jàpp la. Sànq bi may lim ñu mu doon jàpp di abusé wu, mais Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne defuñ dara, jàpp nañ leen ba mu neex leen ñu génnee leen sànni, naan leen dañ leen di signaloo ay contrôle judiciaire, naan leen di vous êtes sous contrôle judiciaire, ci koo xam ne dafoo délit, dafoo crime. Ci moment boobu waa APR ñu ngi def délit, di def ay crime, ñu leen di protéger. Mais ñooñu xanaa ñooñu gën ndey wala ñooñu gën bàyyi? Bu yàggee ñun ci njaam la ñuy nekk. Kon Macky Sall jaam la ñuy def ñun. Ñun ñu ànd ak moom, bu ko neexee mu ànd ak justice am jàpp ñu waa këram di def lu gën a garaaw loolu, ñu bàyyi leen ñuy vaquer à leurs occupations. Est-ce que loolu sénégalais war na ko nangu tey? Maanaam ñi bokk ak Macky Sall tey parti sax ak ñu bokk ak moom coalition sax dañoo waroon na fippu ne loolu ànduñ ci. Justice bi tamit dañoo war a fippu ne loolu ànduñ ci. Mais justice bi gis nañ ci benn magistrat bu démissionné, donte démissionné ne waaye mu ngi gis ñuy teg benn moromu opposant yam injustice, mu ci jël ay distance di jaay ay mandoog yooyu. Kon lu mu doon wax sax, est-ce que gëm na ko? Parce que lan? Parce que problème mu ego la am ak Ousmane Sonko. Mooy juge dem dafa waxoon ne j'ai démissionné d'une justice qui a démissionné. Mais fu mu nekk nii tey, bu sañoon ñu éliminer Ousmane Sonko, ñoom ñu dem gagner Macky Sall. Loolu lañ jàpp. Y a des opposants yoo xam ne tey lu ñuy xaar mooy Macky Sall éliminer Ousmane Sonko. Xam nañ ne Ousmane Sonko moom bu ñu demee ak moom élection da leen di gagner, ñoom xam nañ loolu. Comme ni Macky Sall bañee dem ak Ousmane Sonko élection, Ousmane Sonko gagné, ñoom tamit noonu lañ bañee dem ak Ousmane Sonko élection. Léegi lu ñu bëgg mooy ñu éliminer Ousmane Sonko, ñoom soi-disant opposants yooyu. Léegi ñoom ñu dem ak Macky Sall élection, suñu demee gagné Macky Sall. Loolu lañ jàpp. Te Macky Sall amul droit nekk candidat. Xam nga kon ñii ils sont malhonnêtes, ñii baaxuñ. Waaye nag li amoon ci Ablaye Wade, loolu du ngeen ko séntu ci Macky Sall de. Bu ngeen jàppee ne Macky Sall da ngeen dem ak moom élection gagné ko yéen en éliminant Ousmane Sonko, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Ablaye Wade nu mu nekkee woon démocrate, organiser des élections libres et transparentes, bi ñu doon wax ne Ousmane Ngom warul organiser élection, Ablaye Wade ne léegi d'accord naa, indi Cheikh Gueye def ko directeur des élections, mu organiser élection yi, Macky Sall gagné ko, mu nangu oo ko félicité ko. Macky Sall du def loolu de. Macky Sall du nit ku baax, il est inhumain. Kooku du def loolu. Bu ngeen ko yaakaaree da ngeen nax seen bopp. Moo tax ngeen su da ngeen a waroon nekk benn. Su ngeen gëmoon ne Macky Sall daf fi war a jógee, ànd ak Ousmane Sonko, ngeen xeex ak Macky Sall. Mais Ousmane Sonko mu ngi xeex, ngeen dem taxaw fële di jaay neutre. Yéen a seytaane, yéen a bon, yéen a naafeq. Macky Sall sax moo leen gën yéen. Ni ngeen bañee Ousmane Sonko sax, Macky Sall bañeewu ko Ousmane Sonko. Donc kon loolu moom mooy problème mu justice sénégalaise. Justice sénégalaise boobu, bi Macky Sall ñëwee ci la éliminer Karim Wade, donte Karim Wade waroon nañ ko àtte teg ko ci yoon, waaye nag àtte dañ koy jaarale ci yoon. Cour de justice de la CEDEAO wax na ne àtte bi jaarul yoon, ak yeneen juridiction internationale yépp nee nañ Karim Wade jaarale wuñ ko ci yoon. Khalifa Sall même chose, ñu accélérer procédure am, jaay ko doole, ñu fal ko député ci biir kaso bi, ñu war ko génnee, génnee wuñ ko, ñu lever immunité parlementaire am, ba pare continuer jàpp ko tëj ko. Te gis nga ñi ko ki ko tëjal Karim Wade, après mujj na am ak moom problème, mooy non procureur ba Aliou Ndao dafa mujj am ak moom problème quoi. Mais ñi ko tëjal Karim Wade, am na ci koo xam ne Antoine Diome après décoré na ko, récompensé ko, def ko agent judiciaire de l'État. Après mu topp Khalifa Sall, daaneel Khalifa Sall, mu yóbbu ko def ko ministre de l'Intérieur. Malick Lamotte bu tëjoon Khalifa Sall première instance, mu jël ko def ko président tribunal de commerce, jël Demba Kandji bi nga xam ne moo nekkoon président cour d'appel, nga xam ne Khalifa Sall def na fa appel, mu confirmer bu première instance bi, mu jël ko def ko médiateur de la République, mu remplace Alioune Badara Cissé. Ba pare Badio Camara ba nga xam ne moo doon xaar Khalifa Sall cour suprême Ba ci rabat d'arrêt baag yépp pour accélérer ko balaa élection présidentielle di ñëw 2019, Khalifa Sall bañ a bokk. Ñi ko defal sale boulot ñëpp décoré na leen, ñëpp récompense na leen. Badio Camara la jël après yóbbu ko conseil constitutionnel, di xaar Pape Ousmane Sakho retraité mu def ko président conseil constitutionnel. Képp ku ko masal defal sale boulot rek, maanaam récompensé na la. Léegi bañkat yi ñoom Souleymane Teliko nga xam dañoo nekk ci justice bi di xeex pour l'indépendance de la justice, mais ñooñu fexe na ba écarter leen, jegewuñ fenn. Teliko génn na di wax ci dossier wu Khalifa Sall ci ñàkk jaar yoon gi mu ñàkk jaar yoon, ñu sanctionné ko, ñu sanctionné ko. Fu mu nekk ni jël nañ ko dem sànni ji ko Tamba. Te ñu mel ni Teliko ndeysaan xam naa ne bëriwuñ quoi, parce que dañuy ragal ay sanctions. Léegi magistrat yi nga xam ne Macky Sall ñoom la mën a manipuler tey, ñooñu ñoo nekk président cours et tribunaux yi quoi. Léegi ñu ne lii justice la. Léegi yéen dëkk bi bu amoon justice, di ngeen gis ay nit chaque jour bu ñu jàppee nit ñu def conférence de presse. Récemment rappeurs yi bu ñu jàppee nit dof génn nañ ci def conférence de presse. Lan lañ wax? La justice n'est pas indépendante. Nit dof lu ñu ko jàppee waruñ ko jàppee. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne jànguñ droit comme sama classe gi sax dañuy toog di wax ne kii luñ ko jàppee jaaduwul, flagrant délit lañ ko waroon atte, atte wuñ ko fa, ñuy ubbi instruction. Ñun sax nga xam ne jànguñ droit sax dañ leen di wax ne leen lii la code pénal bi wax, lii la code de procédure pénale wax. Te ñoom dañoo def théorie bi, def pratique bi. Mais yaa ma neex la ñuy def ak maa tay bëgg lu neex Macky Sall, parce que loolu la leen fa tegee. Képp koo xamante ni dangaa contre Macky Sall rek, ñoom dañu lay bëgg a jàpp pour faire plaisir à Macky Sall, pour Macky Sall kontaan. Mais Abdou Karim Gueye biñ koy libéré, mais rappeurs yi biñ demee palais dañoo wax ne nañ bàyyi Abdou Karim Gueye, ñaan ko Macky Sall. Macky Sall ne bind leen liberté provisoire bi, après ma appuyé ko. Te avant loolu avocat yi bind nañ liberté provisoire ba sonn. Mais bi ñu bindee liberté provisoire bi après ci lañ bàyyi Abdou Karim Gueye. Kon Macky Sall moom moo jiite justice bi, ñëpp xam nañ ko. Taxawoon ne fii nii ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama kudd. Mais kon kooku chaque jour mu jëfuur weer boppam, wane ne moom mooy manipuler justice. Léegi nag justice bi ñoo ñàkk fayda, ñàkk gëm seen bopp, parce que gis nga indépendance da nga koy arraché. Yow dëkk boo xamante ni tey buñ la convoqué justice, su fekkee adversaire u président bi nga rek, yow da ngay wax ne su ma demee dañ may tëj, sa xel du dal. Mais ay France ak ay États-Unis, mais duñ fa convoqué benn adversaire politique ba nga xalaat ne président moo ci dugal loxoom, sa xel du ko daj sax. Da ngay dem ñu àtte la, soo defee dañu lay jaarale ci yoon, boo deful ñu bàyyi la nga dem sa yoon. Mais Sénégal citoyen lambda yi rek la ñuy àtte di leen jaarale ci yoon. Mooy ñi nga xam ne jotewuñu ak Macky Sall dara, Macky Sall xamul leen, yëngatuwuñ ci dara, defuñ politique, duñ adversaire u Macky Sall. Ñooñu moom wax dëgg yàlla bu ñu tooñee dañ leen di teg ci yoon, bu ñu amee dëgg tamit dañ leen di jox dëgg. Léegi justice bu am indépendance, di nga gis nit ñi di toog ci mbedd yi, di toog ci télévision yi, di wax naan kii jàpp nañ ko, lu ñu ko jàppee jaaduwul, waruñ ko woon a jàppee nii. Ñoo xam ne ay juriste la ñuy doon, ay professeur d'université comme ay Ngouda Mboup, su waxee ñu ne Ousmane Sonko la faral, ak ñeneen ak ñeneen, seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu droit. Léeg-léeg justice bi jël yenn décision yoo xam ne ñoom duñ ko sax comprendre. Mais xoolal élection yi nii passé, élection législative yi, mais justice sénégalaise def nañ loo xam ne masul am ci àdduna, ci histoire élection wu Sénégal. Pour lan? Pour bëgg a éliminer Ousmane Sonko. Ñu wax ne liste lu koy composé mooy ay titulaire ak ay suppléants. Pour en voulant éliminer Ousmane Sonko, ñu ne léegi liste nationale bu Yewwi Askan Wi, comme Ousmane Sonko moom moo nekkoon tête de liste bi, boobu éliminer nañ ko. Liste maanaam éliminer nañ titulaires yi quoi, léegi suppléants yi ñooy dem. Te liste mënul dem sans titulaire, mënul dem sans suppléant, parce que loolu moo nekk ci code électoral bi. Ñu jël liste nationale bu Yewwi Askan bu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom it dafa amoon problème, ñu waroon ko rejeter, Ñu ne léegi ñooñu seen ay titulaire ñooy dem, seen ay suppléant duñ dem. Te Macky Sall moo leen sant loolu, ne leen defalee leen ma ko noonu, parce que boobu mu ngi nekk ci projet wu songaat Ousmane Sonko pour doyen des juges di ko convoquer, ay confrontation yeeg yooyu yëpp, di ko ñàkkal fayda quoi. Te su boobaa ku noonu ay levée immunité parlementaire da leen ciy fekkat. Moo tax mu wax Antoine Diome bi nga xam ne moo jiite DGE, direction générale des élections, xam nga, ne leen jàppale leen ma ci lii, laa leen sant, rejeté leen ko. Suñ ko rejeté, bu ñu demee conseil constitutionnel, conseil constitutionnel confirmé ko, parce que copain yam la fa teg mooy Badio Camara. Te Badio Camara boobu lu tax mu teg ko fa mooy pour mu valider ko candidature am. Te yàgg na ko defal sale boulot, defal na ko sale boulot ci Khalifa Sall ba ci rabat d'arrêt ba mu ne le rabat d'arrêt n'est pas suspensif, te le rabat d'arrêt est suspensif. Loolu yëpp justice bi ñoo ko def. Maanaam boo toogoon fii di nettali ñaawteef yu justice sénégalaise def ci toroxal ay nit, ànd ceeg Macky Sall pour bëgg lu neex Macky Sall, ndax ay privilèges ak ay avantages yu ñu leen di jox du jeex. Maïmouna Bousso génn na fii, wane fi benn kër boo xam ne nee na Bassirou Gueye moo koy tabax, këru 1 milliard, te Bassirou Gueye génnul porter ko plainte. Mu nekk loo xam ne dafa salte, dafa bon, dafa ñaaw. Te gis nga lii, sénégalais yi nga xam ne ñooy toog di bañ xeex pour Macky Sall jógee fi. Gis nga Macky Sall mooy cancer u Sénégal, fekk jógeewul Sénégal, Sénégal du baax. Te gis naa ne Macky Sall façon bu muy gouverner nii, moom bu fi jógee ko rek day jeex, parce que sénégalais yeewu nañ léegi. Mais loolu lu koy jeexal mooy il faut que ñu nekk benn pour xeex ko. Ku jàpp ne Ousmane Sonko ngay xeexal, tu te trompes. Ku jàpp ne tamit da ngay xeexal Ousmane Sonko parce que da ngaa ñu naan la da ngaa ñàkk fayda, lu tax ngay xeexal Ousmane Sonko, da ngay nax sa bopp. Parce que nit boo nekkee ci dëkk gis ñuy teg sa moroomu citoyen injustice boo xam ne teguwul ci yoon, te ñi koy teg injustice boobu ëppuñ ko benn droit ci dëkk ba, kooku kilifa la, ay sénégalais topp ko, yaakaar ko, am yaakaar ci moom, ñu koy toroxal, téye passeport am ne ko doo génn dëkk bi. Adji Sarr sax moo ëpp tey gëdd Ousmane Sonko ci Sénégal selon waa kër Macky Sall yi, moo ko ëpp sax protection. Ñu jël doomi jàmbur daf ko une arme sexuelle contre un adversaire politique. Est-ce que justice bi tey ni muy doxalee ak Ousmane Sonko nii ci dossier bu ñàkk fayda bi nii, dossier fen bi, est-ce que pour jox Adji Sarr dëgg moo leen tax a jóg? Jox Adji Sarr dëgg rek jaralu leen lii yëpp, loo xam ne dëkk bi tàkk na ci sax ñu ne duñ ko bàyyi. Jëmmu Adji Sarr ji rek taxul, mais jëmmu Macky Sall tax, parce que foofu la mën a jafandu pour mën a dal ci kaw Ousmane Sonko. Mais bu foogee ne dafay yomb, billaahi day nax boppam. Wallahi Macky Sall moom moo Sénégal, il faut nga xam ko. Yaag sa juge yi nga àndal yàq Sénégal, décrédibiliser la justice sénégalaise, dévaloriser ko, désacraliser ko. Billaahi du ngeen réussir ci lii. Mais yéen yéenee ñan ba toog di xañ sénégalais yi, des milliers de sénégalais, li ñu bëgg ak ki ñu bëgg, di éliminer ay nit. Xoolal parrainage bi mu fi indi tey, loolu yëpp pour éliminer ay nit ñu bañ a nekk candidat, di segg. Moom maanaam organiser wul élection présidentielle, mais sélection présidentielle lay def toujours. Moom mooy kan? Benn doomi aadama ak ay bandi, ay saay-saay yu mu àndal toog na ñoom ñooy décider, ñooy imposer sénégalais yi lu leen neex ak lu ñu bëgg. Loolu ñëpp ko war a bañ, kenn waru ko nangu. Bépp sénégalais bu toog jàpp ni man lii du sama xeex, wallahi lu mu yàgg-yàgg di Macky Sall dina dal sa kaw. Te projet bii mu am, maanaam éterniser au pouvoir, bés bu réussir, wallahi Sénégal waxuma la dictature, mais li gën a ñaaw dictature moo fay am. Di ngeen dem ba bëgg a génn ci mbedd mi sax pour doxi seen soxla, du bu ngeen génne ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Tey daal lii laa amoon lu ma doon wax ci problème mu justice bi. Tey jii ku ko doon waxtaanee sax du jeex ah. Voilà, donc daal nañ nekk benn xeex pour Sénégal moom boppam, parce que Sénégal moomagul boppam. Fekk Macky Sall jógewul Sénégal, wallahi duñu am jàmm, te luñ bëgg ci réew mi duñ ko am. Gis nga réew, nit ñi dañoo war a am liberté, réew dafa war a am démocratie, réew dafa war a am justice. Justice moo gën a am solo ci réew, loolu dafa war a am. Nit ñi kenn waru leen a xañ seen àq ak seen ay yelleef. Gis nga justice sénégalaise bi li muy def, taal na ay réew yu bari, indi na fa guerre, parce que injustice dafa métti. Te la justice de l'injustice est beaucoup plus dangereuse que l'injustice de la justice. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.